Maa ngi nuyu ñi fi toog ci salle bi, ah, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Man kontaanu ma quoi, non non, ndax tey ñun li ñu dal, man Tëngéej laa dëkk, man dëkkuma Géejawaay de, Tëngéej laa jóge. Dama demoon entraînement, damay doog a yeewu. Fatma moo ma woo, wax ma ko démb, ma ne damay ñëw assister. Li tax may assister nag lenn rek la, muy jullit laa, Lac de Guiers jullit la, dëkkuma Géejawaay, ay adversaire laa fa am, Tëngéej la ma dëkk. Tey natt boobu ko dalee, ñun lu ñu war mooy quartier yi bari na fii, gisuma fi koo xamante ne parcelle, xanaa kenn laa fi gis muy Serigne Ndiaye. Amul waa Pikine, amul waa Ngor, amul waa Yoff, amul waa Yaraax, Pape Sarr. Waaw, non, boo dégg Pape Sarr mooy Géejawaay, dëgg la, mooy Pikine, dëgg la, mais maanaam mbëri laa tax muy wax. Waroon na may ñëw assister. Ah, fii ñëpp a nekk ci contrat, fii ñëpp a nekk ci contrat, ah, ñëpp a nekk ci contrat, di bëri, di entraîner, di dallu, di récupérer. Am déet? Lac de Guiers deful yëfu njublang de, natt bu jóge suñu borom dal ko rek la, te mën naa génn léegi man mu dal ma baa mu dal keneen. Te lii am importance mooy yow, yonente bi salaa salaam nee na li nga yéene sa bopp yéene ko keneen, ne nga mën a doon am jaamu am jullit. Buñ ko seetaan, buñ ko seetaanee suñu bopp lañ seetaan. Gi ala Géejawaay li ñuy wax Géejawaay benn bopp, nañ jóg, autorité yi nañ jóg jàppale booy bi mu.
Waaye tàccu leen loolu, waaye am na solo.
Fii kenn mënul, suñu borom rek moo man. Fii ku Yàlla teg loxo moo fi ne ak ku Yàlla dimbali. Yërmande nag laay wax ak yéen. Géejawaay rek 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 waroon naa mën a soutenir Lac de Guiers mu génne. Mais dëgg laa wax, man du ma fen.
Dëgg la.
Man kenn joxuma dépense, man maa jox sama boppam dépense. Mais dama ne la Géejawaay rek laa la wax, waxuma Tëngéej, waxuma Mbaaw, waxuma Pikine, waxuma Géeja, waxuma Parcelles. Damay la Géejawaay li fa nekk waroon naa mën a jàppale seen doom. Ndax Lac de Guiers, ah, xamaluma ko dara de, fa dëgg neex Yàlla, ndax li ñuy gisante bara moo juumul, ñaari yoon laa ko mas a gis si àddina jaxran nii. Kon donc li am solo mooy weere ngeen torop yéen waa Géejawaay. Waaw, non, da ngeen weere. Man waruma woon a ñëw fii toog naan damay am lu may communiquer, waruma. Man Tëngéej laa dëkk, dafa sori, damay taalal sama oto dem ñibbi. Mais Géejawaay dama ne la ñoom rek, ñoom rek kese day duggoon génne, duggaat génne, barki yonente Yàlla mu mat waa ji génne fa.
Jërëjëf, tàccu leen ko. Jërëjëf, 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 am na solo. Wax bi nag, gars yi, silence.
Ah, di rafetlu jotaay bi, ndax jullit lii rek la mënal moroomam. Nattu bi dat Lac de Guiers nag, Yàlla na ko ko Yàlla gaaw teggil. Et puis tamit mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Albarka Kayre ci ñun la bokk, moom it natt bu mel noonu dal na ko, moom it war nañoo yëngu ci mbiram. Suñu kilifa yi ñu am, ñu ngi leen di dagaan régime bu bees bi fi ne, ñu ngi leen di tàllal loxo, ndax ay jaam lañ rek yu xeebu, te bu nattu ñëwee ñaan rek nga ci mën, ndax maîtriser wuñu justice. Man nag jaar naa fa Lac de Guiers jaar, yëfu góor la, yëfu jàmbaar la, surtout muy nattu. Yàlla na ko Yàlla gaaw nit delloo si ko suñu loxo. Waaye axlu làmb lii laa yàgg a jooy man. Collectif bi war a daje ci làmb, masse bi war a daje ci làmb, bu dajee woon ci làmb du ñu yàpp ba di ñu pénétrer. Mais da ngay wax ñu ne daa bëri wax wala daa mën a wax, te bis boo bëggee ku la waxal jot, da ngay bëgg ñëpp daje pour waxal la, du am sens. Nañ takkoo doon benn say. Li ma si la wax day dëgg. CNG bu amee grâce que am mbër, ana waa CNG? Kenn gisu leen fi. Pour lan? Te ñuy dagg suñ 10 %, di dagg suñu assurance ni ñoom ñoo ñu yilif. Boo yëngatee dara ñu dagg la ko. Moo bu mbër amee benn jafe-jafe, ñoom ñoo fa war a njëkk a ñëw. Man nag ambassadeur u mbër yi laa, noonu laa tuddee suma bopp. Lu dal mbër man la dal quoi, tant que maa ngi am licence. Lu dal mbër dina ma dal tant que maa ngi dund. Lu ñu wax mbër dinaa ci jóg wax ci sama kem kàttan. Wax ji nag du mën a bëri. Li ñuy def mooy ñaan kilifa yi, surtout waa Géejawaay. Am na fa kilifa yoo xamante ne kenn dong mënoon naa régler situation bi. Kon nañ jàpp ci Yàlla te Yàlla rek tax ñu jàppale ko, ndax fee mu nekk du place gor, du place garmi, te moom gor la, garmi la. Kenn dégg ko woon ci leen. Ax lu làmb ku fi nekk rek, li la war mooy nga dawal yërmande, Te dimbali Lac de Guiers, ñu jaayante ñaan njekk ngir mu delluwaat ci njabootam, parce que justice kenn du xëccoog moom, kenn du bras de fer ak moom. Man su may blâmer waa CNG ñi nga xam ne gisuma leen ci benn part rek laay blâmer ci ak njabootu làmb tollut nii quoi. Bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax quoi, njabootu làmb lii asakay njabootu làmb tollut nii, mais bu leen dalee benn mbër na ñëpp génn te Yàlla tax, ndax kum daloon da ngay bëgg ñëpp génnal la. Dëgg nag boo ko déggee mu xatal la rek, xëy na xolaatal sa bopp quoi. Te lii may wax dëgg la. Waa làmb nañ takkoo benn say, ndax benn bant neex na dagg, mais fukki bant boo ko bëggee damm coodu génn.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay masawu, di la ñaanal jàmm, di ñaanal kilifa yi daje initiative bi nii, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Presse bi tam, yéen tamit seen liggéey rafet na, yàlla na Yàlla dolli seen jàmm, yàlla na ko Yàlla génn fépp.
Jërëjëf, tàccu leen ko bu baax. Ñii ñuy mujjee tudd nag, di leen bëgg a jox kàddu, ñun ñëpp ñoo bokk Lac de Guiers.
Xamal ne rafetlu naa lii tey ak lu làmb tey, suñu frère, suñu mbokk, suñu lépp muy Lac de Guiers, nattu wàcc ci kawam, taalibe Serigne Babacar Sy boobu. Ma gis fi waa Pikine, ma gis fi waa Parcelles, gis fi ñëpp, mu doon loo xam ne lu rafet la. Ñun ñoo bokk ndey bokk bàyyi, mais tey sama yaram dafa daw. Lu tax sama yaram daw mooy champion bu mel ni Lac de Guiers bu ñuy jël tey mooy meilleur lutteur Sénégal, moo fi gën a riche palmarès. Tey su ma gisee tey ñu taxaw di wut ndimbal te làmb am kattan boo xam ne tey bu ñu concerté woon tey mbir mi warul yegg fii ba ñuy wut ndimbal. Vraiment lii nattu la, day dal ku nekk, barki Seydina Mohamed. Mais nag bàyyi nañ ko ci loxo suñu borom, suñu loxo suñu borom bi nga xam ne tabaraka wa taala bi nga xam ne moo mën lépp. Ñu ngi sant les bonnes volontés, di sant Bécaye Mbaye, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Du question ko ba Lac de Guiers dafa war a am combat pour fay lii, déedéet. Nattu la, dinañ ko fay te du doon combat, duñ ko jaare ci ay combat, duñ ko jaare ci ay dara. Ñu ngi woo président Youssou Ndour, Youssou Ndour, Youssou ma jigéen bi nga xam ne moom vraiment bu làmb amee yenn jéego yi moom taxaw na ci, muy avocat wu làmb. Ñu ngi koy woo, lii nga xam ne moo ci des na ko mottali. Lac de Guiers génn fee mu nekkoon, dellu ci ay entraînement am, parce que Lac de Guiers symbole la, légende la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.